Alaaji Buur.
Wallaay ndeysaan, Alaaji Wàdd ak maa Lamin.
Tey la coow li di commencé nag. Li gars yi doon nëbb ci Modou Lo Siteu.
Ah.
Tey jii lay feeñ.
Wallaay ndeysaan, fobeere la tarkindaa bu si.
Buur, maam leen lu ma la dee. Modou Lo ak Siteu bokk benn gox bu ñuy yeewu fan yi.
Alaay sàppale France 24 loo wax. Ay France Al Jazeera.
Li ma la mën a wax mooy.
Waaw.
Image yu war a génn bu génnee.
Non, musiba.
Ñu bëri dinañ juum ci combat bi.
Laa ilaaha illallah.
Dinañ juum ci
Ay buur, la ma gis ca shooting ba Ibrahima Faye bës yor.
Saay saay la de. Est-ce que xam nga ni Est-ce que xam nga ni kii mooy seytaane bu mag te kenn du wax, parce que moom il fuit le mauvais, il fume le mauvais coton, te jàpp nañu yow yaay iblis, man maay rajim, mais demeewul noonu.
Non, non, du caaxaan. En tout cas, li ma la mën a xamal.
Loo gis ci shooting bi?
Li ma la mën a xamal mooy gis naa ci Siteu lu mu musul gis ci mbër.
Ay tarki bi.
Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg.
Ay tarki bi.
Ko fekkee xam nañ li ma wax.
Laa ilaaha illallah.
Alaaji Lamin, Alaaji Lamin, lii lan la?
Tey la coow di am de.
Mal fi deru mag.
Lamine Samba, li nga gis ci shooting bi di nga ko wax tey wala doo ko wax wala ñu wax ko?
Non, ma xam nga li ma gis ci shooting bi. Li tax ma koy wax.
Waaw.
Parce que man su ma ko waxul sama gémmiñ day xasaw.
Réeroo am na.
Waaw, réeroo ngi bëgg a am na.
Réeroo am na fii.
Xam nga man fa dem bu njëkk dama gisoon victoire Modou Lo, waaye léegi maa ngi bëgg a tiit nag. Tarkindaay, baal leen ma pimpi, baal leen ma, waaye tiit naa.
Waaye la ma gis ci Modou xarañ Lo.
Waaye Siteu, maasam yi ma gis, épaule yi ma gis.
La ma gis ca Modou xarañ Lo.
Mbër mu mag, mbër mu ndaw ko fi jële de.
Waaye bu fekkee mbër mu mag mu sérieux nag.
Siteu va devenir un roi des arènes.
Bu fekkee ne mbër mu mag mu sérieux la nag.
Bés bu couronne bi ñibbee, jàmm gën bu mu la benn.
Buur. Modou Lo mi ma gis.
Sàppali.
Xalaatu ne mu Siteu mën na ko daan.
Yàlla.